Suuf rek. Voilà, agsi na, moom moo fi te xam naa. Bisimilah, moom su mënee ubbi kàddoom, incha Allah ñu jox ko kàddu gi. Moussa Atoumane, bisimilah, agsi la ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatulah wa barakaatu. Yaa Ustaz.
Yaa ngi dégg bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatulah wa barakaatu. Dégg nañ la, dégg nañ la. Wala yaa ngi déggul?
Xam naa moom moo ñu déggul, ñoo ngi koy dégg, ñun ñoo ngi koy dégg de.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, mbokk yi, di rafetlu liggéey bi, di bég ci yéen, di kontaan, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala dafa leen qabul, tegal leen ko seen misaanul xasanaat.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin.
Wallaay, Yàlla xam na ni seen fay amuñu ko.
Dëgg, dëgg, dëgg.
Lii ngeen di def te defalu leen ko seen bopp, wallahi xeet bi ngeen ko defal, al umma islamiya jamaa ngeen ko defal.
Dëgg, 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 dëgg.
Tey nag Oustaz Aba daa fëll fu yéeme, muy ci al ijaazul ilmi fi l qur'aan al karim wa sunna nabawiya.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Wallahi fii ma toog sama yaram a ngi daw, sama yaram mi ngi daw, Yàlla xam na ko. Waaye Oustaz Aba, loolu nga ko waxee dëgg la de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moo daan toog ca dëgg Madinatul Munawwara di
Daa mel ni réseau bi day daw de, wala ci man la?
Dégg duñ ko de.
Si, dégg duñ ko kay.
Yaa ngi dégg, déggatuñu la.
Rëdd xibla ca Yemen te mësta dem Yemen te jadis jeex te jooyul.
Daa mel ni réseau bi day daw de wala?
Ba muy yónni Wabru nga xam ni daf ko ni te yonent bi li yéeme mësta dem Yemen, dund na ba faatu mësta dem Yemen. Mu ne ko maa ngi lay yónni, kaay nga demal ma Yemen. Boo demee ud'uhum ilal iman nga di julli ni ko Yàlla santaane, fa iza ata'u laka biha.
Man dégg mu baax de, xam nga
Xoolal fi bustaani bas allati fi asli xibdaan wastaqbal bihi aljabalu allazi yuqaalu lahu diin. Ni ko boo leen di tabaxal jàkk, def ko ca toolub Bazaan. Bazaan moom la yonent bi njëkk a yónni safir, mu nekk safir foofu ci Yemen. Ni ko def ko ca Rimdaan, dëkk bi nga xamante ni koñ bi tuddoon Rimdaan, waaye fexeel jàkka ji jubal ko bi diin.
Daa mel ni réseau bi neexut instant bi, déggatuñ leen. Déggatuñ ko way.
Moo tax yonent bi saa sallam ñi ñuy tudde xiyaafa nga xamante ni dañuy mën a topp tànk.
Effectivement kenn dégg ko, réseau bi neexut.
Mu dem TikTok, mu dem WhatsApp ñëwaat xëy na mu tane.
Campement moom dañuy jooy réseau bu métti.
Waaw, bu demee WhatsApp
Xaaral ma yéeg ci kaw ba xam.
Pour mu dem WhatsApp ñëwaat, waaw.
Déedéet, léegi.
Sax Atma ñu ne nga dem WhatsApp ñëwaat. Xëy na réseau bi tane.
Xaaral ma yéeg ci kaw ba xam. Campement bi fii problème mu réseau, problème mu
Jarul muy déconnecté wu quoi, dafay dem, dafay taal WhatsApp bi rek après dellu si waat.
nga xam ni yonent bi saa sallam bi muy rëdd san Madina la salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ni ni yaxsin asla ni ko boo demee kañ ko tam ca ba fa daan bay def ko tool mu nekk ci boori Ximdaan, waaye am na benn diin montagne boobu. Xam nga li yéeme?
Waaw, daa mel ni
Sëñ Aba, su ma noppee dinaa la envoyé photo yëpp.
Incha Allah.
Maanaam ijaaz ilmi bi ngay wax. Ah, fii kay doy na waar.
Doy na waar. Yéen a may dégg wala?
Waaw.
Waaw.
Allo. Baax
Bismillah, ñu lay dégg, waaw.
Baax na wala?
Waaw, baax na, baax na.
Léegi
Leer na wala? Bu leeree ngeen def ma signe.
Waaw.
Def ko signe, incha Allah, def ko.
Bu leeree ngeen def ma signe.
Waaw, ma nga wax, leer na.
Nga xool ma ni après dinaa la yónnee photo yépp.
Incha Allah.
Boo mësaan a jógee Madina, boo mësaan a jógee Madina bëgg a dem Yemen, diggante bi labyrinthe la, li tubaab bi wax labyrinthe, maanaam ay jadd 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 jadd, ay koñ yu damm. Loolu moo nekk ci diggante Madina ak Yemen. Yonent bi woo Wabr Ibnu Yaxsini su Xuzaa'i ni ko boo demee Madina, boo demee Yemen ba di leen rëddal juma, na nga ko def ca toolu Bazaan. Waaye li yi yéeme, yonent bi saa sallam ni ko xibla bi, mihrab bi, na nga ko jàkkaarloog montagne bi ñuy wax Diin. Am na montagne bi ñuy wax Diin foofu ci Yemen. Gis nga jamono ji nga xamante ni li ñuy tuddee satellite yi, dañoo xool xadis boobu yonent bi saa sallam bi muy wax, yonent bi mësta dem Yemen, bi muy dugal Wabr Ibnu Yaxsin ni ko boo demee defal loolu. Ginnaaw bi ñu ko xoolaatee léegi, boo ñëwee ci tey jii may wax ak yow, boo ñëwoon ci masjidu Sanaa, boo ñëwoon masjidu Sanaa, nga jël benn flèche, benn buum pont, nga daaj ko ci mihraabu jàkka ji, xëcc ci buum gi ba ci jabalu diin, nga teg ko ci kaw montagne jabalu diin, tàllal ànd ak moom, doo ko wàcc, doo jàdd gauche, doo jàdd droite. Xam nga buum boobu fan la jëm ak yow? Ci digg miiru Kaaba gi, diggante ruknul yamaani ak maqaam Ibrahim.
Macha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dina la envoyé photo yëpp incha Allah su ma paree.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Muy lu yéeme.
Wallahi.
Loolu yonent bi saa sallam rek, ku Yàlla di jokkool dong moo ko mën a xam. Comme ni nga ko waxee, bu fekkente ni Buxaari moo ko sosal yonent bi, nan la ko Buxaari xamee?
Wallahi, wallahi, wallahi.
Macha Allah, Oustaz Aba, Yàlla am seen fay, Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin, amiin.
Dinaa def benn vidéo ci compte bii, woo mbokk jullit yi ñu abonné ci, ndax compte bii ni muy liggéeyale l'islam fii ñu toll nii, muy seen compte bi, wallaay néew na compte bu mel noonu ci kaw suuf fi ñu toll nii. Man moom laay tuddee page bi nga xamante ni dafa jóg nekk bouclier ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu na dar nar a daw ci kaw sunna, da ngay traversé compte bi doog a egg ci kawam. Moo taxaw ci kanamu mboolem ñi nga xamante ni tey ñooy attaqué sunna. Page bi, compte bi moo taxaw ci seen kanam tey. Yal na Yàlla fay leen yiw. Jazakumullahu xayran.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin, amiin.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla sa njàngat am na solo. Wax dëgg Yàlla, boo yéegatee rek xam-xam daal di gën. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañu bu baax. Yal na Yàlla fay yiw. Da jotaay mel nag dana lay soxla léeg-léeg, bu la ko jot bi mayee léeg-léeg, boo amee temps nga fiy jaar, dañ koy soxla lool, wax dëgg Yàlla. Ndax vidéo bi li ñu ci mayoon rek bañ ko daggee, wax dëgg Yàlla, gis nañ ci njëriñ loo xam ni biñ ko dugalee am na solo lool, macha Allah. Kon yal na Yàlla fay yiw, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh Atoumane, ñoo ngi lay santaat bu baax a baax, di la remercier. Yàlla na suñu borom, Yàlla na la sàmm, aar la bu baax a baax a baax.